Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabina Muhammad alayhi wa ala alihi afdalu salaatu wa atamu taslim. Yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu tawfiq te defal leen ko yéen tamit. Ñuy dellu si waat suñu bisub ñaareel ci caravane bi nga xamante ne mooy caravane yërmande, di ànd ak yéen ci waxtaan wi nga xamante ne dafa làmboo mbiru jeunes yi di waxambaane yi ak ñenn ci ñoom ñi nga xamante ne dañoo jéng ci yoon wu jub wi. Ndax loolu nekk na phénomène boo xam ne ñu ngi koy seetlu ci société bi, nekk benn phénomène boo xam ne dinañ gis nit koo xam ne dina nekk ci yoon wu jub, jékki-jékki bàyyi yoon woowu dem topp beneen yoon boo xam ne du yoon wu jub. Te lu ci ëpp nag mooy ndaw yi. Am na yu bari yoo xam ne moo koy waral, am na yi nga xamante ne tamit mooy kay saafaral. Incha allah loolu lañ bëgg waxtaanee ci jataay bi. Mbokk yi tedd yi, ñëpp xam nañ ne ndaw moom mooy doole société bi, te yaakaar bu nit am yëpp ci société bi ci ndaw yi la koy gàll seen loos, parce que ñoom ñoo mën a soppi société bi, ñoo am kàttan, Yàlla ñoom la may wér gu yaram, ñoom tamit sawar nañ, mën na am tamit yenn xat-xat yi duggaguñ ci. Kon ndaw lu am solo ci société la. Kon ndaw yooyu dañ leen war a sàmm ba nga xamante ne du ñu bàyyi yoon wu jub wi, ndax yoon woowu buñ ko bàyyee rek dinañ sànq yeneen génération yi nga xamante ne ñi ngi ñëw seen ginnaaw tamit. Boo moytuwul dinañ sànq, te loolu day yàq li muy yàq ci xeet wi day bari. Li muy yàq ci xeet wi day bari. Moo tax incha allah ñuy ñaan mbokk yi tuuti rek ñuy dégloo, ndax thème bi dafa laaj concentration. Mun na am ñu fi ëpp ay mag lañ, waaye tamit yu mel nii buñ ko waxee, bu ñu delloo ci njaboot gi ci kër gi, dinañ jéem a joxe ay conseils yoo xam ne dina leen jëriñ ci seen dund. Kon al ñi naan inxiraafu shabab asbaabuhu wa wasailu ilaajihi, mu nekk thème boo xam ne boroom xam-xam yu bari waxtaan nañ ci dëkk bi fii ak ci bitim réew. Am na ñoo xam ne sax taalif nañ ci ay téere, bind nañ ci ay téere ci thème yi. Inxiraafu shabab, maanaam jeng bi nga xamante ne jeunes yi dinañ ko jeng, bàyyi yoon wu jub, dem topp ay ñallit yeneen yoon. Jeng nag mënuñu ko wax mukk te waxuñu jub. Pour ñu firi jeng, faw ñu wax la lan mooy jub, al istiqaama. Jub mooy lan? Jub mooy topp yoon wi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la topp, te yoon woowu Yàlla subhanahu wa taala moo ko ko digal pour mu topp ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoon bi mu toppoon, ay saxaabam topp ko, ak siècle yi ñi gënale topp ko, saxaaba yi, taabiin yi ak taabiin taabiin yi, yoon woowu lañ naan yoonu istiqaama, ak képp ku ci topp ci yoon woowu. Yoon woowu kon yoon wu jub la. Ku ko bàyyi nag, bàyyi nga yoon wu jub, topp beneen yoon boo xam ne jubul. Yoon woo xam ne nag jubul, boo ko toppee fu muy mucc ak yow du baax.
Kon Yàlla subhanahu wa taala moo njëkk digal yonent bi ne ko toppal yoon bu jub, na nga jubal, fastaqim kama umirta. Est-ce que ci yonent bi rek la yem? Déedéet, wa man taaba maak. Kon Yàlla subhanahu wa taala moo digal yonent bi mu jub, te yonent bi ku jub la. Est-ce que loolu day yem ci moom? Déedéet, xeetam weeg ñëpp dañ ciy dugg, ak képp ki nga xamante ne gëm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon dañ ko digal mu topp yoon wu jub. Kon yoon wu jub woowu moom mooy yoon woo xam ne nit ki bu ko toppee dina mujj, dina ko jëmee àjjana. Sufyaan ibn Abdallah dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax ma ci islam loo xam ne du jar sax may ut leneen, wala du jar sax may laaj keneen leneen. Mu ne ko qul amantu billahi summa staqim, waxal gëm naa Yàlla. Gëm Yàlla nag dafa am lu mu làmboo. Da ngay gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm dogal bu baax ak bu bon, nekk jullit. Qul amantu billahi, gannaaw ba nga gëmee Yàlla nag, summa staqim, na nga topp yoon wu jub. Te wax nañ la yoon wu jub mooy yoon bi nga xamante ne sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi la nekkoon, saxaaba yi nekk ci ak ñeneen ak ñeneen ak képp ku nekk ci yoon woowu. Kon loolu mooy yoon wu jub. Kon saxaaba boobu ba mu ñëwee laaj yonent bi ne ko wax ma loo xam ne ci islam rek du ma soxla sax leneen di laaj keneen, mu ne ko waxal gëm naa Yàlla, topp nag lu ci topp, mu ne topp nga ne nga topp yoon wu jub. Kon yoon wu jub lu am solo la. Kon pour ñu wax ci inxiraaf, jeng yoon wi, foog nga xam yoon wu jub wi. Yoon wu jub wi nag mooy loolu: gëm Yàlla subhanahu wa taala, topp yoon wi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tracé loon na ko saxaaba yi ak ñeneen ñi topp ci ñoom ba mu càllala ñu topp ba ñun ñi.
Moo fay. Moo fay.
Kon mbokk yi, kon loolu mooy istiqaama, topp yoon wu jub.
Mbokk yi, ñu dégloo. Mbokk yi, ñu dégloo. Ñi taxaw nañ jékki. Ma ne ñi taxaw nañ jékki. Mbokk yi, soxna yi, soxna yi, jékki leen, jékki leen.
Kon mbokk yi, bu ñu buggee wax ci jeng, jeng boroom xam-xam yi nuñ ko firee mooy bàyyi yoon wi nga xamante ne yoon wu jub la, topp ay yoonu seytaane. Bàyyi yoon wi nga xamante ne yoon wu jub la. Kon lan ngay déggee foofu ne yoon wu jub benn yoon la, benn yoon moo jub, nga bàyyi ko fa nag topp ay yoon yi nga xamante ne yoonu seytaane la. Loolu mooy dëgg-dëgg inxiraaf, bàyyi yoon wi nga xamante ne Yàlla subhanahu wa taala moom la gërëm, topp ay yoon yi nga xamante ne seytaane ci ne. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ay saxaaba, comme ñu ni ñëwee ci xadiis Abdullah ibn Mas'ud, mu daal di rëdd benn rëdd bu jub, mu ne saxaaba yi: haza sabilullahi, lii mooy yoonu Yàlla. Rëdd rëdd bu jub bu dijj ne lii mooy yoonu Yàlla. Topp mu rëddaat ci côté bi nag ay rëdd yu ndaw, yooyu lañ naan ñalit, ay rëdd yu ndaw, ay rëdd yu ndaw, ay rëdd yu ndaw. Ci Ndijoor bi ak ci côté càmmoñ bi. Mu ne nag yii ñooy yoon yi, yii ñooy yoon yi. Kon dafa rëdd comme ni mu ñëwee ci hadith Abdullah ibn Mas'ud, rëdd ab rëdd wu gudd bu rëy ne lii mooy yoonu Yàlla, rëdd ci ndijoor ba, rëdd ci càmmoñ ba ay yoon yi ndaw ne yii nag ñooy yoon yi. Yoon yooyu nag ci kanamu yoon bu nekk ab seytaane nga fa di woote. Yoon yooyu ñellit yooyu ci bopp yoon wu nekk ab seytaane du fa taxaw di woote. Kon yoon yooyu bu ko topp, yow booy topp da ngay topp siraatal mustaqim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu defee loolu dafa jàng aaya bi wa anna haada siraati mustaqiman fattabi'uhu, lii mooy sama yoon lu jub la, te yoonu yonent bi mooy yoonu Yàlla. Comme ni ko Yàlla waxee ci beneen aaya, qul haadihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittabaani wa subhanallahi wa ma ana min al mushrikin. Kon yoonu yonent bi mooy yoonu Yàlla rek. Yonent bi ba mu waxee loolu dafa ne ah lii nag wa anna haada siraati mustaqiman fattabi'uhu, lii mooy sama yoon dafa jub xocc nag, kon na ngeen ko topp. Hadis bi rawahu Ibnu Hibbaan fi saxiihi. Idan ayyuha al ixwa, mbokk yu tedd yi, jeng mooy bàyyi siraatal mustaqim topp yeneen yoon yi. Yeneen yoon yi nag nit ki dina ko topp ci ëppal, nit ki dina ko topp tamit ci gàttañlu, nit ki tamit dina ko topp ci bu fekkee ay lënt-lënt moo nekk ci bopp bi, nit ki tamit dina ko topp ci ay mbir yoo xam ne ay bànneexu bakkan moo tax mu topp ko. Kon nit ki mun na jéng. Lan moo waral mu jéng? Topp ay lënt-lënt, subuhaat. Nit ki dina jéng bàyyi siraatal mustaqim. Lan moo waral mu bàyyi siraatal mustaqim? Topp shahawaat, ay bànneexu bakkan. Nit ki dina jéng bàyyi siraatal mustaqim, yoon wu jub. Lan moo tax mu bàyyi siraatal mustaqim? Def ay bàkkaar moo tax mu bàyyi siraatal mustaqim. Nit ki dina bàyyi yoon wu jub topp weneen yoon woo xam ne du yoon wu jub. Lan moo tax? Topp ay bidaa yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee ko, di jaamoo Yàlla noo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee ko. Loolu tamit day dugg ci jeng. Kon jeng dafa yaatu. Dañ ne jeng ci shabaab yi, ndax shabaab yi buñ jengee rek problème mun na am ci société bi. Mooy ndaw ñi bu ñu jengee rek problème mun na am ci société bi. Moo tax ñu jagleel ko. Mais jeng bëri na ay façon. Dina nekk ci comme ni nga ko waxee bànneex, dina nekk ci ay lënt-lënt, dina nekk ci def bàkkaar, dina nekk def ay bidaa. Kon loolu mooy jeng bàyyi siraatal mustaqim, mooy yoon wu jub topp ay ñellit yoo xam ne fu muy mujj ak yow du baax, nit ki bu tuubul. Léegi ndaw ñi nga xamante ne moom lañu wax ci unwaan bi, ndaw ñooñu ñooy ñan? Ñan ñooy ndaw ñi? Ndaw ñi comme ni nga ko waxee ci njëlbeen bi, ñooy doole société bi, ñoom tamit ñooy keno société bi. Ndaw ñi ñooy keno société bi. Société bu baax tamit loolu day dépendre ci ndaw ñi, ndax ndaw ñi bu ñu jengee rek mun nañ influencer société bi ba société tamit jeng. Waxuma sax société bi, xeet bi laay wax. Baaxu ndaw ñi dafa lëkkale ko ak baaxu xeet bi. Kon loolu dafa nekk règle boo xam ne règle bu généralisée la. Kon ñu war a jox yitte ndaw yi yitte bu rëy, ndax ku yàq tamit moom ci ndaw yi lay ñëw. Boo xam ne dafa bëgg yàq, ci ndaw yi lay jaar pour yàq. Kon nag kiy defar tamit war na xool ndaw ñi pour mu jéem a concentré wu ci ñoom ba def ci ñoom liggéey bu mag, ndax seen baax day def jeexit ci société bi. Waxuma la ci société bi rek la, mais ci xeet bi yëpp. Kon ndaw ñi ñu am solo lañu. Ndaw yi mi ngi mel ni ci xeet wi xol ci yaram. Xol bu baaxee ci yaram, yaram bi yëpp koy baax. Waaye xol bu yàqoo ci yaram tamit, Yaram wi yëpp day yàqu. Kon ndaw am na solo, ndax ñëpp xam nañ ne xol ni mu mel ci doomu aadama. Xol bu baaxee, comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu ko waxee, ab suux mi ngi ci nit ki. Suux woowu bu baaxee léppay baax, waaye bu bonee nag léppay bon. Mooy lan? Mooy xol. Kon ndaw yi ci société bi mi ngi mel ni xol bi nga xamante ne mi ngi yëngu di dund. Kon lu am solo la ñu bàyyi xel ndaw ñi bu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci hadis ne juróom-ñaar ñi Yàlla subhanahu wa taala da leen di kiir, da leen di jox keppaar yawmal qiyaama, fi nga xamante ne keppaar du am lu dul keppaaram moom Yàlla subhanahu wa taala. Tudd na ci ab njiit yi nga xamante ne dafa màndu, tudd na ci tamit ak ndaw bi nga xamante ne dafa sosu ci jaamu Yàlla. Kon ndaw am na solo. Ndaw bi nga xamante ne dafa sosu ci jaamu Yàlla, kooku yawmal qiyaam Yàlla da koy jox keppaar. Te yawmal qiyaam ñëpp xam nañ ne keppaar amul lu dul keppaaru Yàlla subhanahu wa taala. Kon ndaw bi nga xamante ne dafa sosu ci jaamu Yàlla, kon ndaw am na solo. Ndaw bul ne ah man kat xale laa, naa bàyyi ba dem ba ci kanam, mun naa foo ba ci kanam, bu ma foowee ba ci kanam ba xaw a nekk mag soog a tuub. Déedéet, ndaw dafa am solo. Comme ni nga xamante ne ni nga nekkee ndaw, société bi soxla na la, seytaane soxla la, ñëpp soxla la. Foofu tamit nga war a nga xamee ne Yàlla tamit soxla na la, nga war a jox sa bopp Yàlla subhanahu wa taala. Hadis bi continuer ne ak góor bi nga xamante ne tamit ci juróom-ñaar yi nga xamante ne Yàlla da leen di keral yawmal qiyaam, góor bi nga xamante ne tamit xol bi dafa takkoo jàkka, ak ñaari nit ñi nga xamante ne dañoo bëggante ci Yàlla, ci Yàlla la ñuy tasee, Yàlla moo leen di boole, bu ñuy tàqaliko tamit ci Yàlla la ñuy tàqaliko. Ak nit ki nga xamante ne dafa saraxe. Bokk na ci juróom-ñaar yooyu ñi nga xamante ne Yàlla subhanahu wa taala da leen di jox keppaar yawmal qiyaama, mu ne ñaari nit ñi nga xamante ne dañoo bëggante ci Yàlla. Kon bëggante ci Yàlla tamit lu am solo la, nit ñi nañ ko bàyyi xel. Booy bëgg nit na nga ko bëgg ngir Yàlla, booy bàyyi nit na nga ko bàyyi ngir Yàlla. Du alal, du jaax, du personnalité, du nguur, du leneen, mais na ngeen bëggante ci Yàlla. Boo ngeen di tàqalikoo tamit ngeen tàqaliku ci Yàlla. Ak nit koo xamante ne dafa saraxe, ba mu saraxee dafa nëbb, maanaam loxo bi nga xamante ne da doon joxe muy loxo ndijoor bi, du xam leneen beneen, daf ko nëbb ba loxo càmmoñ bi du xam sax lu mu joxe. Maanaam day nëbb saraxam, du ngistal ci saraxam. Ak góor gi nga xamante ne dafa wéet moom kese, tudd Yàlla, ba mu tuddee Yàlla xolam daa di fees, mu daa di jooy. Kon juróom-ñaar ñii Yàlla subhanahu wa taala da leen di keppaaral yowmal xiyaam, te yowmal xiyaam ñëpp xam nañ ne keppaaru Yàlla moo fay jëriñ. Kon na shabaab yi, ndaw yi xam lan mooy sosoo ci jaamu Yàlla. Âge yi nga toll, at yi nga toll, am kattan ni la leneen soxlaa tamit noonu la la Yàlla subhanahu wa taala soxlaa. Kon ndaw yi nañu jaamu Yàlla, xër ci, jox ko seen temps, jox ko lépp pour yawmal qiyaam Yàlla keral leen ci keppaar goo xam ne geneen keppaar du am lu keppaaru Yàlla subhanahu wa taala. Kon mu mel ni wax nañ lan mooy njub ak lan mooy yoon wu jub, lan mooy jeng ak jeng nan lay ñëwee. Gannaaw loolu mun dañuy tudd mbir yi nga xamante ne ñoo ëpp, ñooy waral nit ki di jeng. Yu ëpp ci mbir yi nga xamante ne ñooy waral nit ki di jeng, mbir yi bëri na. Pour Tënk ko ci ab conférence dina jafe, waaye dañuy tudd rek liñ jot a dajale ci téere yi, te yaakaar nañ ne yii ñoo gën a fës, yoo xam ne ñooy influencer shabaab yi wala jeunesse yi ba nga xamante ne dañuy bàyyi yoon wu jub, yoon wi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la gërëm, yoon wi nga xamante ne saxaaba yi ñoom la gërëm, ak ñu topp ci ñoom, ñu topp ci ñoom ba càllale bi ñëw ba ci jamono jii ñu nekk. Kon yu ëpp ci nga xamante ne mooy tax ndaw yi bàyyi yoon wu jub, te wax nañ yoon wu jub mooy yoon wi lay jëmale àjjana. Lu ci ëpp boroom xam-xam yi tudd nañ ne gàddaay alxuraan, gàddaay alxuraan bokk na ci li nga xamante ne day tax ndaw yi daal di bàyyi yoon wu jub, bàyyi alxuraan. Nan nga bàyyi alxuraan? Mun na am nga bàyyi ko jàng, wala bàyyi déglu alxuraan, wala alxuraan bu la diglee doo ko def, alxuraan bu la teree doo ko def, wala sax boo feebaree ñu ne mun nga faju ci alxuraan, nga ne ah déedéet, man gëmuma alxuraan. Yooyu yëpp day waral jéng. Kon bokk na ci lu ëpp li nga xamante ne ñooy tax shabaab yi wala jeunes yi bàyyi yoon wu jub, gàddaay alxuraan. Moo tax Ibnu Qayyim ba mu koy wax dafa la naan anwaaul hajri, façon gàddaay alxuraan yi, mu ne bokk na ci gàddaay ba ñu déglu alxuraan. Yow ilee nga déglu alxuraan, mais yow yeneen ngay déglu, musique bi, fecc bi, ay waxu caaxaan, wala boog seetaan ñi nga xamante ne amalu la njëriñ. Boo moytuwul sax day yàq sa pas-pas, wala boo moytuwul sax loolu moo lay tourner ba yóbbu la ci beneen yoon, moo xam li ñuy déglu la wala moo xam li ñuy seetaan la. Kon ñu ngi ñaax suñu bopp, di ñaax ndaw ñi ñuy bëri lu ñuy déglu alxuraan, ndax alxuraan da leen di fàttali yàlla, ñu remplacer ko déglu leneen, ndax musique bi bëri na léegi, foo dugg ci rajo yeeg télé yeeg oto yeeg lépp musique wala ay wax yoo xam ne amul benn njëriñ, dañuy jéem a yàq xelu jeunes yi ba nga xamante ne dañ leen di soppi, di leen di yóbbu ci yeneen. Kon Ibnul Qayyim mu ne hajru samaa'ihi wal isghaa'u ilayhi, gàddaay déglu alxuraan, gàddaay jàng alxuraan, hajru tilaawati, yooyu bokk na ci gàddaay alxuraan. Bokk na ci mu ne gàddaay bañ a jëfee alxuraan. Alxuraan ne la lii dagan na, nga ne ah déedéet, lii daal daganul. Alxuraan ne la lii araam na, nga ne déedéet, lii araamul. Wala sax même bu fekkee sax day jàng alxuraan waaye gëmul alxuraan, da koy jàng rek muy ci làmmiñ bi nii, bu xëyee jàng alxuraan lii ko dem, mais lu alxuraan di waxe du ko jëfe, lu alxuraan di tere du ko bàyyi, lu ko alxuraan di digal du ko def, gëmul alxuraan. Te yàlla subhaanahu wa taala moo ne inna haadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Alxuraan bi mooy jublee nit ki ci li nga xamante ne mooy yoon wu jub. Yow nga bàyyi ko, dégluwoo ko, doo ko teg sa kër, doo ko seetaan sa télévision, yow yeneen nga ko remplacer, ay musique ak ay waxu caaxaan ak yeneen ak yeneen. Kon yii bokk na ci nga xamante ne ñooy daa di détourner jeunes yi ba nga xamante ne dañuy dem ci yeneen yoon. Bokk na ci gàddaay alxuraan, gàddaay settantal alxuraan ak gën koo jéem a comprendre alxuraan. Yooyu bokk na ci hajru alxuraan. Bokk na ci tamit bañ a fajoo alxuraan, parce que yàlla moo ne wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Kon alxuraan nit da ciy faju, waaye boo ko ne ah lii dal na ma, te ngaa muslu wala defal lii, jàngal askar yi, est-ce que yaa ngi sàmmonteeg wér di ñuy def suba ngoon? Moom yooyu yittelu ko, moom yeneen moo ko yittelu. Na jël lii takk, na jël lii xëppoo, jël lii def lii, di def ay bidaa yoo xam ne du ko jëriñ dara. Te alxuraan ak faja ngi ci. Comme démb suñu docteur bi nu ñu ko waxtaane loon ci àccee faj ak paju, alxuraan nit da ciy faju. Kon yàlla subhaanahu wa taala wàccee na ci alxuraan lu nit mën a fajoo. Boo xëyee yow ndaw bi, na nga def say wérdi yi ngay def ci suba, ngoon si tamit nga def ko noonu, balaa ngaa tëdd tamit nga sàmmoo ak noonu, di Wérdu Yàlla subhaanahu wa taala dina la musal ci lu baar yi nga xamante ne waswasatu wala wasu seytaane moo koy jiix jaaxe xolu jaam bi. Kon waaw, jàng musluwaay yi bam qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas ak fatiha, yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne dañ koy musloo. Kon jeunes yi nañ xam ne alquran li nit di ci musloo bëri na. Kon na bañ a jàpp rek ne tànk joxu ko ñu mu takk wala tànk joxuñu ko mu naan, moom feebar bi dal ko du wér, wala boog munul aar boppam tànk demul ci diw sàngam mu bind, wala tànk demul ci diw sàngam mu jox ko mu takk. Dama am benn xarit bu fi ñëwoon, jógee France ñëw, ne ma man daal sama liggéey bi lii ak lii ak lii ak lii. Ma ne ko ah, mbaa yaa ngi góorgóorlu di respecté waxtu juróom yi, yaa ngi def ay musloo yooyu? Mu ne ma waa wax ma yooyu yenn ñuy def. Ma ne ko ah, jàngal alxuraan balaa nga boo xëyee julli fajar, del jàng mu aw li musluwaay yi, jàng falaxi naasi, fatiha, ayatul kursi yi balaa ngay tëdd, raay sa yaram. Ma wax a wax wax ba pare, mu ne ma am waa amul lu ñuy takk wala lu ñuy sangoo. Ma ne ko ah, man de li ñuy takk li ñuy sangoo moom xaw lii daal laa xam ne moom, ah man de moom laay def te maa ngi sant Yàlla. Kon dafa dem ba ci xelu jeunes yi ne tànk takkoo wala kii woo rek yow li la dal doo ko mën a dindi. Te loolu problème la, loolu problème la, ndax société bi am na ñoo xam ne dañuy def promotion loolu. Boo seetee yenn foo yi sax ci biir société bi dañuy booy seet dañuy wasaare njabar ne tànk nit ki moom lii defu ko du mën a am dara, tànk nit ki deful lii, tànk takkul lii, tànk def mel ni nit ki daal moom texeem ci àdduna wala réussiram ci àdduna wala lu mu bëgg am ci àdduna rek foofu mu dellu ci loolu. Te loolu nekkul li nga xamante ne dafa wér. Lu ñuy conseillé shabaab yi daal, sàmmoo julli, sàmmoo julli, gannaaw sàmmoo julli, jàng alxuraan comme ni ko Ibnu Qayyim rahmatullahi alayhi waxee, bañ a gàddaay alxuraan, ndax bokk na ci luy tax jeunes yi di jéng di dem ci yeneen yoon woo xam ne du yoon wu Yàlla digle, mooy gàddaay alxuraan. Te gàddaay alxuraan nekkul rek comme ni mu ko waxee bañ ko jàng wala bañ ko kii, déedéet. Gàddaay alxuraan mi ngi ci bañ ko jàng ci la bokk, moo lu gën a néew, bañ ko déglu, bañ ci faju, bañ a jéem a comprendre alxuraan li mu lay wax. Alxuraan bu lee ne lii lu dagan la, nga ne ah lii de moom mënuma ko bàyyi, ah lii lu tere, lii lu tere la, lii lu araam la, ah waaw loolu de moom de lii de mënuguma ko bàyyi, naa bàyyi ba ci kanam. Day jàng alxuraan rek na yem ci làmmiñ bi rek, waaye boo xoolee ci biir biir gëmul alxuraan. Kon lii mooy sabab bu njëkk wala cause bu njëkk bi nga xamante ne dina influencer ndaw yi ba nga xamante ne dañuy bàyyi siraatal mustaqim, mooy gàddaay alxuraan. Bokk na ci tax cause yi tax ndaw yi bàyyi siraatal mustaqim, yoon wi nga xamante ne yonent bi moom la gërëm, moom la fi bàyyi, saxaaba yi nekk ci, salafu saalix nekk ci, ñi gën ci xeet yi nekk ci, mag yu baax yi nekk ci, mu te yoon woowu nekkul yoon wu baax. Bokk na ci luy waral loolu sori sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunna yonent bi, nit ki bu koy sori, moo xam ndaw la, moo xam ku mag la, bokk na ci li nga xamante ne day tax nit ki jeng ci yoon wu jub, daal di topp beneen yoon bi nga xamante ne Yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne wa anna hada siraati mustaqim, wax nañ yoonu Yàlla, yoonu yonent bi mooy yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Kon ndaw yi gàddaay gi ñuy gàddaay sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li nga xamante ne day tax ñu daal di bàyyi yoon wu jub, daal di topp beneen yoon. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Ki nga xamante ne dafa wuuteeg yonent bi gannaaw ba ko njub Leeree mu topp beneen yoon bi nga xamante ne du yoonu ñi gëm ñi. Yoon ñu gëm ñi mooy yan? Mooy siraatal mustaqim, comme Yàlla ni ko waxee: ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim. Nit ki buy julli day naan: Yàlla jubal ma, maa ngi lay ñaan nga gindi ma ci yoon wu jub, yoon wi nga xamante ne xéewale nga ko ñu baax ñi, jullit yi. Yoon du yoonu yahudi, du yoonu nasaraan yi, yoon wi nga xamante ne xéewale nga ko ñu baax ñi, xéewale nga ko sahaaba yi, xéewale nga ko borom xam-xam yi, xéewale nga ko ak ñëpp ñu topp ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp ki nga xamante ne toppul yoonu ñu gëm ñi, moom na def attention, ndax mi ngi topp, mi ngi jéng, jéng na ci yoonu siraatal mustaqim. Te comme ni leen ko waxee, siraatal mustaqim moom mooy yoon wu jub, dafa jub xocc. Waaye yeneen ñalli ci moom, boo ko toppee, boo moytuwul, boo tuubul rek, boo moytuwul fu ngay mujj du baax. Kon yonent bi, Yàlla subhanahu wa taala ne: wa yattabi ghayra sabilil muminin.